Yaa koy commenté ah. Acca, bismillah.
Waaw, lii tamit crevette la. Lépp ci xale yi seen formation bi ci lañ ko def. Fii dañoo réaliser deux, dañoo am fii crevette en tant que chair, fii ñu am fii poudre de crevette. Waaw, fii nii tamit xam nga ressource kii, suñu produit yemul ci céréale kese, dañoo am tamit ay géej ak yooyu noonu. Dañuy am jën. Léegi mu dañ ciy profité suñu ressource halieutique yi ñu ciy transformé, moo gën ñuy bàyyi muy yàqu. Noonu lañ defee tamit, ci lañ defaraale keccax bi. Xam nga keccax da ngay gis maire yi di ko defar si koñ yeeg yooyu noonu.
Kon daal weer keccax moom.
Fii xewi na fi sax ay Yooyu jeex na fi.
mu ne fang weññee wër ko.
Fii dañ koy defar te keccax dañ koy def, doo ci def benn produit chimique. Amul benn produit de conservation ni ñu koy transformé. Loolu secret la boo xam ne Maam Jaara yi ñoo ko yore.
Alhamdulilah.
Voilà.
Tabarkalla.
Voilà, ce qui fait que même keccax bi amul dara lu ñuy sànni. Boo génnee ñam bi, li si des mooy nekk nii, ñi ñuy togg maafe mën nañ ko utiliser.
Di ko safale seen maafe.
Exactement.